Jërëjëf mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di defee rek, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen wéy di ànd ak ñun. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, ñëw ci sensibilisation bi. Xam ngeen ne fan yi jël nañ ab dogal ngir wax ne nañuy jëfandikoo ay masque yoo xamante ni danañu dimbale tuuti ñu mën a moytandiku yenn contact yi ci wàllu feebar bi nga xamante ni dafay wàlle jëm ci nit ak nit. Loolu nag li ñu ci musal bokk na ci di raxasu ba set ak saabu wala ak eau de javel, ni ki noonu di jëfandikoo alcool yi nga xamante ni moom la ñuy joxe muy yenn yi. Waaye tim jëfandikoo masque yi dafay am solo, ndax période bi kenn ku nekk xam na ne yëf yi dem na ba yéeg. Ñu nag en tant que ay acteurs yoo xamante ni dañuy dox ci santé communautaire, faaw ñu ñëw wax ak askan wi, xamal leen ne kenn ku nekk si ñun bu mu wax ne rek mënuma jot ci masque yi. Masque yi, ñi nga xamante ni ñooy producteur local yi, ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Kon tailleur yi Sénégal yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, parce que gis ngeen masque bi ngeen di gis, masque bi coton la te nekk na loo xamante ni mënees na ko jëfandikoo te fii lañ ko liggéeyee. Kon waa réew mi ñoom ñoo koy liggéey, mu nekk masque yu am solo yoo xam ne testé nañ ko, xool norme yi nga xam ne mooy norme hygiène yi. Kon nañu koy jëfandikoo di sol ay masque. Kon kenn ku nekk si ñun rek nay jëfandikoo masque. Kon xam naa ne comme ni ñu ko baaxoo di defee rek, seen émission Espace Santé ngeen ci ànd ak Alkarim Cheikh Moustapha, ñu ci ànd ak tey tonton Brassé yi, maa ngi lay nuyu.
Cissé, di la dalal, di la sant. La wax ne itam li nga wax si li ngay wax nii lu am solo la, ndax district sanitaire bu Mbacké, lu ñuy wax ci wàllu santé moo ci jiitu ci district bi. Kon nag bu fekkee ne am na ku leen ciy jàppale, ñëw di leen dimbale, la ñuy wax àgg ci askan wi, kooku dañ koy sant di ko gërëm. Waaw, li nga xam ne nag moom nga wax nii ne dinañ ko waxtaane, sujet bi, balaa ma ciy dugg, man ni nga ko waxee, man maay Brassé Niang, nekk superviseur district sanitaire bu Mbacké, nekk it point focal bu paludisme si district sanitaire bi, di saytu kon lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu palu. Nga wax ne danañ ci waxtaan ak sunu partenaire bi nga xam ne mooy Intra Health, mi nga xam ne moo nu jàppale ren, jàppale bu am solo, ndax moo nu may moustiquaire yi nu am ko, mën koo séddale, mu dugg ci kër yëpp, lal bu nekk, couchage bu ne ñu ne benn moustiquaire, ñu fexe ba loolee ñu mottali ko ba couchage bu ne tey am benn moustiquaire boo xam ne moo ko tiim. Loolu moo tax kon ñoom itam ñu leen di sant, di leen ci gërëm.
Waaw, kon ni ñu def ci wàllu moustiquaire yi ba nga xamante ni fexe woon nañ ba kër gën bu nekk am moustiquaire, yaakaar naa ne bu ñu xoolee taayu moustiquaire yi tey, bu ñu jëloon tissu yi toll noonu ñu jox ko tailleur yi, sensibiliser leen, dinañu mën a dagg ba sénégalais bu nekk dana am benn masque. Kon nañu reveniraat ci programme boobu, ñu xool chaque sénégalais porte masque. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa leen ko indil, ñu préciser ci, ñu xool naka la ñuy def, parce que tim du ñëpp ñoo mën a am masque, waaye mën nañ koo organiser telle sorte que sénégalais bu nekk dina mën a am benn masque boo xamante ni dina ko mën a utiliser saa buy génn, bu paree mu fóotaat ko teg. Comme suñu réew mi dañu nekk réew moo xamante ni doole ji demeewul noonu, faaw ñuy xalaat xalaat yoo xamante ni danañ ci mën a jàppale askan wi. Kon chaque sénégalais mën nañu fexe mu am benn masque boo xamante ni saa buy génn dana ko mën a takk, su dikkee mu fóotaat ak eau de javel, weer ko ba mu wow, mu teg, bu waree génnaat mu takk ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.